Ci yéene ju ngeen ma defal, waaye sama garaat ak sama kii àggu ci, ndax jataay la boo xam ni ci sama xel bokk na ci jataay yoo xam ni ku ci bokk war ngaa sant. Maa ngi nuyoo, jël nuyoo bi di ko teg fi loxol ki ma gën a jege, muy imaam bi, Sëriñ Samat, Sëñ Abdou Samat. Maa ngi lay nuyu, di la jox nuyoo bi, nga tegal ma ko ci loxol Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñang, xalifu Maam Cerno, mu jàllaleel nu ko ba mu àgg ci Cheikh Muntaxa Basiiru Mbàkke, xalif général des Mourides. Yàlla nañu fi yàgg, yàlla na ngeen fi yàgg yéen ñëpp te wér. Ñi ngi nuyoo, jox beneen partie nuyoo bi, ma koy teg ci loxol sama rakk ju baax ji di Kara, te nu yàgg loolu, wax dëgg Yàlla, mu tette ma womat ma lu bari ci dëkk bi fii. Loolu wax ju biire la, wan ma lu bari, xamal ma fi lu bari, ba tax ma am fi lu bari. Mënumaa tudd ñëpp nag, ndax dëkk bi moom, ni mu ko waxee, sama dëkk la. Def naa fi 15 at yoo xam ni 5 at yi arrondissement bi laa yor, 2 at yi dox ci diggante bi ma wëlbati ko woon jàngiwaat. Waaye booba ba léegi njaboot gi fi la ñu nekkoon, fi laa doon dem di ñëw, bu ñu bëree fii laa doon ñëw. Ba 2 at yooye pare, bi affectation yi génnee, ñu joxaat ma région Louga, ma jiite ko. Ba dara desul lu dul tàggatoo mbaa yëglewaat sant, ndax ca jooye jamono Sëñ Abdou Khoudous Mbàkke fi ne, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Ba may waaj concours baak ñaan yiñ ci ñaan ak yépp, jarul ma ciy dellusiwaat. Waaye li mat a gàttal, li mat a tënk rek mooy ba may def concours ba.
Sallam qaal: man saama ramadaana thumma
Ba ma ñëwee, bis bi ma ñëwee jox ko enveloppe bi nga xam ne ci laa defoon dossier candidature bi, maanaam kayit yi mu laaj yépp ci biir enveloppe bi laa ko def, muy ab tàkkusaan ma fekk ko fii. Bi ma ko joxee, mu wax ko li may wut ak li may sàkku, mu seet ko, jël enveloppe bi, génne ko par benn, di ko génnee par benn. Maa ngi bàyyi xel rek sëgg, waaye maa ngi ko bàyyi xel li muy waxtaan lépp it. Kayit wu mu génnee, bu ko téyee, ma ngi ko téye ba teg ko jot, mu teg ko, jël beneen, ba àgg ci dugal loxoom ci biir, bu génnee aw 400 wu ca nekkoon.
6 fan mooy nga gunge koor gi waral yeneen 6 fan.
Ma ah, yow de dégg nga wolof. Tontu li mooy frais d'inscription bi nga xam ne mooy ànd ak dossier bi. Mu daal di téye 400 yooyu moom it, boolewaat lépp def ci. Man ko waaye sëñ bi day moom yëf yi day dafa xaw a jafe de, ndax day ëpp na 300 de, te juróom rek la ñuy jël. Munoo te ngaa jàpp ni bu dee kenn yow dong lay doon. Noonu la ko Yàlla dogale bañ génnee maay major. Major ci tubaab mooy ki jiitu ci concours bi. Bon, loo liggéey, affectation la fi indi. Boo amee sens, affectation de la fi indi, ngay fayu fayu goo xam ni boo ñëwee daaru indaale fi fay gi, boo demee feneen yóbbaale ko. Googa pay mooy payu tubaab yi mbaa li aju ci weer wu dee. Waaye moom geneen pay goo xam ni buñ la indee Daaru Musi ci kayit te nga jaar fi nga war a jaar, geneen pay ga day ñëw te mooy gën a duun. Pay googee màndarga ma rek li wolof di wax seere sa mbay dàgga, mooy concours bi ak dossier bi ak fi ma jaar ak sëñ bi ak ni mu demee. Bon, dafa bokk ci li ma jàpp ci ni pay gi borom daaru di fay ku fi kayit indi te ngay liggéey te ànd ak yéene, ànd ak sellal, muy baat bi nu dajale tey bokk na ci. Am na pay goo xam ne faaw nga koy am, te pay googa da lay topp ba foo jëm, da lay topp, du tàggoog yow. Boo retraité sax lay gën a neex. Waxtaan wi nag guddi na te yaatu na lool. Dama jàpp ni rek ni ma ko waxoon léegi rek, xëy na Yàllaa dogal ni may dellu si Daaru Musi ci barab bu tedd bii, jaa toog ci jataay bu tedd bii, dend ak ñu tedd ñii, di wax ci thème bu mel ne hygiène. Hygiène di benn baat boo xam ne si rek juróom-ñaari araf la ci tubaab, waaye li ma wóor mooy ci jataay bii ñu ma gën a xam fuuf hygiène, gën maa mokkal hygiène, gën koo xam ci benn comportement bu nekk, ñi ngi ci biir jataay bi. Li hygiène mënul weesu lislaam.
Loolu moom dafay lu nu xam loo xam ni fu nu masaan dem ci kër yi diine it, loolu defe naa moo nu dimbali ba sunu koor bi ba léegi di taxaw, Yàlla def ci barke, ndax ñaanu kër yi diine yi nga xam ne Yàlla danoo taqaleeg ñoom, nga xam ni noo nga fa guddeeg bëccëg, lu xew nu nekk fa. Bon, bu ngeen ma wooyee bëgg ma waxtaan ci hygiène, dama ci am tuuti njàqare, waaye dama ci am xel mu dal, ndax xam naa ni defu leen ko muy ak pëtal wala yooyu, maanaam mooy lu baax li nga xam ne da ngeen ma ko yéene rek. Damay daal di waaxu rek, bu dee ndox saak pepp saa ngi ci suufu mbëpp gi moom, damay daal di dem cof mu bëpp ci sama kaw far muy bànneex bu àgg benn yoon. Xanaa loolu mooy firndeel rek. Bon, danaa jéem wax ci ay tuuti rek ay kàddu, ndax hygiène dafa yaatu yaatu goo xam ni dafa nekk ci sunu dund ci tàmbali ba ci ba fi mu jeexee. Hygiène moom la ñuy wax dafa am aspect transversal, mooy sunu problème. Aspect transversal mooy dafa maasale, dafa sarale. Loo yëngatu ci këru àdduna lu nekk rek, hygiène day nekk ci biir. Bon, bu nu wootee tey war a mën a waxtaan ci hygiène, benn buñ ci toogoon rek ni woon hygiène des lieux de culte, maanaam ci tubaab mooy nu wax set ak toppatoo gu ñu war a saytu barab yi ñuy jaamoo Yàlla, comme jumaa ji nu nekk muy lieu de culte. Buñ ci doon waxtaan rek du pare feeg nuy nawaafila la. Bon, damay wax rek ni xëy na bon danaa leen mébal, ndax ku wol mburu tuddub dëkk. Service national de l'hygiène bi ma yëngatu, naka la taxawee, ay bànqaasam, ak naka la lan la état bi bëgg ci moom ak lan lay xaar ci moom, maanaam muy mission yi. Mission yi service national de l'hygiène, gannaaw boo xamee ni si ñetti corps ñoo ko composé, maanaam ñetti catégorie agent ñoo fa nekk: officier yi ak sous-officier yi ak agent yi. Loolu mooy mébétu tënk bi nga xam ni mooy réforme yi nga xam ni état bi gis na ni service d'hygiène dañ ko war a dooleel ci fan yi, ba mu jël benn kuréel jox ko liggéey boobu, ñu war a réformer texte yépp. Loolu la indi. Bon, juróom ñeenti mission la ñu nu sase woon ca njëlbeen, waaye sumb bii ñu sumb di ay mébét war koo soppi, def na ko 14 mission ak ñeent. Waaye ci tënk rek, nanu jàpp ne dañu nu dénk muy nun ak ñu nu ko war a bokkal. Moom la tubaab di wax seul ou conjointement avec d'autres services techniques de l'État. Maanaam àggul ci ni benn service boo xam ne day jël lenn moom ko moom dong di ko liggéey. Lu demee ne hygiène, xam ngeen ni mu yaatoo, ñëpp ci dafa am ñeneen yeneen service yoo xam ni boo demee environnement am na wàllam wum ci bay. Boo demee ci yeneen services yi, boo demee ci cetuk ndox mi, hydraulique, am nañ ci luñ ci bay. Boo demee ci cetum ndox yi nga xam ni mooy raxasit yi, assainissement, di beneen ministre, am na luñ ci bay. Bon, dañuy wax ni nu seul ou conjointement avec d'autres services, maanaam muy yéen dong wala ngeen bokk ak ñeneen, da ngeen a war a saytu cetuk dëkkin wi ci mbedd yi, da ngeen a war a saytu cetuk biir kër yi, da ngeen a war a nemmeeku ji xool rëq-rëq ak ñi yàq li ñàkk a dox ci biir kër yi, li nit ñiy dund. Da ngeen a war a saytu xool mbirum lekk gi ak naan gi. Naan googu sax ci fa réforme bi moom dañ ko bareel dooleel lool lool lool, dañ ko dooleel ba wëlbatiku, ndax li ñuy wax aspect scientifique bu hygiène eau bi daanaka dañ ko jox service d'hygiène léegi, muy càmbar yi, muy analyse yi. Xam nga ba léegi fii da ngay fay dem Institut Pasteur wala beneen institut privé, fay xaalis bu bari mu xoolal la sam ndox. Léegi nag état bi daf koo jox service d'hygiène, boole ko partenaire bu ñuy wax UNICEF, ñu jox na ay jumtuwaay yoo xam ni danañ ci di man di càmbar ndox mi kem liñ ci soxla, liñ ci yittewoo, donte demul ba àgg ca fa mu gën a sewe, waaye li nga xam ne moom la ñu su yittewoo pour xam ko ci ndox mi ci kër gi ñu koy jëfandikoo ci biir kër gi, di ci naan, di ci togg, di ci fóot, di ci sangu, ndox moomee li ko war a mën a càmbar ba ñu xam la koy sikkal mbaa la sikk ca biir. Loolu jumtuwaay yooyu service d'hygiène am na ko léegi. Àgg na ci sax beneen fànn boo xam ni daanañu xool, ndax boo déggee ñi jàng tool dañ ci danañ xool ndax ndox mi ni mu bindoo ba ci cafkaam, ba ci li nekk ci biir ndox mi ci wàllu doomu jàngoro li nekk ci ndox mi sax. Léegi métaux lourds yi ñu doon wax, ndax gis ngeen wax naa léegi environnement, wax naa jeexantal yi nga xam ni moom la alam bi mën a am ay jeexantal ci ndox yi nuy jëfandikoo.
Loolu tamit bokk na ci li ñu sas service d'hygiène, muy war a xool ndox yooyu. Machine yi muy xoolee ndox yi tamit, machine yooyu lay xoolee ñam yi, ndax ñam yi aussi toll nañu jamono joo xam ne si foo jàdd ci mbedd fekk ku teg ñam, wala nga woote téléphone ñu indi la ñam, muy restauration rapide diñ koy waxee. Bu àndul ak saytu, bu àndul ak topp, wutum koom-koom mi day daal di ëpp doole nit ñi ba dootuñu ko teg ci fànn buñ ko war a defee. Bokk na ci sas yooyu, mission yi, taxawu autorité administrative yi, maanaam yaay nekk conseiller technique gu sous-préfet, préfet, gouverneur ak sax maire bi. Bu ñu dikkee ci décentralisation tamit, maire bi da ngaa war a nekk loxoom, bras technique am, di waxtaan ak moom lu mu bëgg ci googu fànn nga def ci ak moom. Bokk na ci xeex wopp yi nga xam ni mooy wopp yu mag yi di mbas yi. Tudd na ko léegi ci sama CV. Yàlla dama natoo, maanaam xëy na mooy pënu secours mbaa lu demee noonu. Yenn moo ma yóbbu Njaareem ci Covid bi. Yenn mbas yi bu ñëwee dafa laaj taxawaay boo nga xam ni dafa war a ànd ak waxtaan, communication boo nga xam ni milieu bu nekk la mu laaj nga fa, profil ba mu laaj nga far yóbbu, maanaam ña nga xam ni danañu mën a nekk wax ak ñooña ca la ñooña di wéy du dund ak ñoom ca loola ñu yóbbu la foofa. Loola moo taxoon ma jóge woon Ndar dem Kolda, ndax Kolda ba ma fay dem ci Ebola bi, Kolda dafay gox bi gën a doy waar ci Sénégal, ndax day benn région boo xam ni ñetti réew dañ ko séq. Ci bëj Saalum bi ci suuf ñaari Guinée dañ fay nekk, ca kawam bëj gànnaar Gàmbi ne fa. Bon, daanaka buntu ci géej gi rek la am, mooy nga fële ji dem Tamba. Moom it ba fa Ebola ba feeñee, loola ma fa yóbbu woon, ak it ànd ak autorité administrative yi ak yooya. Loola tamit moo ma fa jëlee yóbbu ma Thiès. Moo ma jëlee Thiès indi ma Diourbel. Diourbel nag maa taamu woon àggale si fi sama carrière, ndax bi ma tàmbalee liggéey 1984 ba léegi, fu ñu mënee Njaareem wala lu num, ndax yor naa Louga gi nga xam ne fi laa dëkk, yor naa ko 10 ans. Ba ma fi jógee dañ ma ni Njaareem, fekk Moustapha Kane mi fi noonu war a dem, waaye dama ne woon naa fi mujjee, ndax mujjee si fi moom dama aménagé woon sama carrière daal ba nga xam ni Njaareem laay mujjee si. Moo tax ma mujjee si Njaareem. Mais li Yàlla li ñuy wax rek, tombe amul, ay gaaf amul, tombe amul, ñàkk xama am rek. Sama ñëw Njaareem muy àggale fi sama carrière ak mbasum Covid bi dañoo tase. Bon, muy loo xam ni peut-être na ma ko bëggee woon, bu ma sañoon damay ñëw te du ma fekk Covid, mais Covid bee gën a précipité, moo gën a gaawal sama affectation wu Njaareem. Ci sas yooyu ñu ni sas ba léegi bokk na ci surveiller frontière, circulation frontière yi, muy nit ñi ak seeni am-am yi ñu yor. Maanaam jàngoro dafay génn réew diggu réew. Boo gisee Sénégal léegi mu xaw a doy waar lool, lu xew Nigéria, lu xew Côte d'Ivoire, lu xew Burkina Faso, bu amee 15 jours, nun ci sunu xel, ci sunu biir dañuy waxtaan waxtaan yoo xam ni ci sunu waxtaanu biir lay doon. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu, ñu mel ne man ak Moustapha Kane ak ñooñu ñi nga xam ne ay murid lañu, dana am suñu kuréel boo xam ne bu ñuy waxtaan dañ naan bu ñu déggee benn mbir Nigéria daan ni ah sama gaay, bu amee ñaari ay bis dana ñëw ci dëkk bu tedd bi. Te it noonu lay demee en général, fii toujours fa lay feeñ, ndax boo jàppee ni jawbe juróom-ñaari nationalité danañ fa teew semaine bu nekk, te li la fay jóge di ñëw biir Touba du fa jóge dem fenn. Waaye ndokk ba nga xamee ni ci wàllu baatin bët dëkk ba ñagono ba nga xam ni lu mën a dugg it da nga fa fekk dose stérilisant bi mbaa dose désinfectant bi nga xam ne bokkul ak sunu pompe yi, bokkul ak sunu xarañ gi, borom dëkk baa ko boole ca nam ñage dëkkam ba. Ndax bu dul woon loolu, jàngoro ju ngeen dégg Afrique de l'Ouest, ngeen dégg ni ma ngay faagaagal, ma ngay rey lu bari, agsi na. Fii may wax ak yéen rek dafa am jàngoro yoo xam ne ba léegi ñu ngi fi, waaye mënoo wàññi ay néewam par rapport di ko méngale ak fa mu jógee na mu bare. Bon, Touba moom beneen mbir la, loolu yéen a ma ko gën a xam. Waaye teewul nu sàkku ñëw liggéey fii, àggale sunu mébét ci liggéeyu sëriñ bi. Ndax fii daaru bi may door a ñëw, dama ni peut-être ñu bare bari xam nañ ko, ñu bare bari ñu fi nekk, ñu nekk nga xam ne ñoo daan waxtaan, ñoo doon nekk muy fii ma dëkkoon wetu kër Baye Mbay Fay ko sa fay ñoom, wala muy fële ma mujj dëkk kër Aliou Ndiaye. Ku ne xam na ni dama doon wax ndobinu bii ma sol, Da ngeen ko war a jàppee comme sagari Baay Faal yi kii wóoyee Baay Faal sol, wala laxasaay gi nga xam ne moom la murid bi sol. Man moom laa ko jàppe woon, ndax damaa wax léegi ni comme dañ la fay indi nga war a liggéey, fu ñu la mënoon a yóbbu ak ñu mënti doon foofu da nga faa war a liggéey, rawatina bi nga amee chance ñu indi la ci barab bu mel nii nga xam ni fi ma bokk ci buntu ak ci buntu Serigne Touba, sama buntu ci Serigne Touba muy sëñ Massamba. Dañ maa wax ni ma fii bi ma nekkee bu daan ñëw di ziare si a Cheikh Ibrahima borom daaru, balaa àgg ci moom penc mi day set, day bu penc mi ba mu set wecc. Bu ko defee ñu xam ni Massamba ziare si na. Bon mayit maa ngi ko doon waxtaan ak sëñ Bass Abdou Khoudous, su ma dee taalib sëñ Massamba ñu indi ma fii, waaw bu ma dee waa kër sëñ Massamba ñu indi ma fii ci kër waa kër borom daaru. Waxuma la zahir baatin bi, waaye zahir si sax moo taxoon ma ne woon sunu ndobinu bi nu sol dañ ko wecci koo def ko ndobinu ki nga xam ni mooy donga borom daaru di ko liggéey. Moo tax it pay ga ni ma ko waxee rek, pay gi nga xam ni ku ko fi def yóbbaale ko, yaakaar naa ni yóbbaale naa ko, wóor na ma ni yóbbaale naa ko, te wóor na ma timit ni fi ma jaar fépp te mu war a tax mën a jàll bañ a am benn bokk fakk pay googee ca la soqi ko. Bu ñu dellu see ci hygiène, baat bi wax naa ko juróom-ñaari araf la. Boo koy xool ci tubaab mi ngi soqi ko ci baatu grec bu ñuy wax hygiène, maanaam dafa nekkoon li tubaab di wax dees ci ñoom. Dees xaw ma yàlla la, yàlla ju jigéen lañ ko mën a tudde, xaw ma daal la, en tout cas lu ñu màndarga la woon muy mbindaa fan moo xam ne tegoon nañ ko fu kawe, foo xam ne mooy faj seeni soxla, moom la ñuy diisool, moom la ñuy ñaan, moom la ñuy nam tuddati. Bon fa mu jógee sori na. Boo duggee ci internet bi, boo duggee ci Google, loola tax du ma jëm ci benn aspect bu bari, ndax loola mi ngi ci lépp, mën ngeen koo xam, jarul may toog, bu doon loolu jarul nuy toog nuy waxtaan. Moom laa wax sëñ Modou Kara, ma ne ko bu ma sañoon dañuy waxtaanee loo xam ni bu nu fi jógee kenn ku ci ne muy looy dund ca sa kër. Bu nu waxtaanee ci mbirum ndox mi muy looy dund, bu nu waxtaanee ci mbirum lekk yi muy looy dund, bu nu waxtaanee ci mbirum naka la ñuy organiser ci dalal mbooloo mu bëree bëri, muy grand événement religieux yi nga xam ni màggal gi moom fii laa ko mokkale 96 ba léegi fii laa ko mokkale. Moo tax fu mouvement, fu événement grande envergure am ci Sénégal, région boobu yóbbu nañ ma fa, gérer naa ko. Bon fii laa ko tàmbalee. Luñ koy nu ñu koy dalale ak nu ñu koy defee bokk nañ ko ak waa Daaru ba tàyyi commission yi. May ba gërëm au passage ñi ma daan àndal liggéey bi ñëpp, te ñu ma daan jàppale bu baax a baax a baax. May ñaan rek ñu wéy di jàppale ñi fi nekk. Bi may xëy si di ñëw jóge Louga, bi ma bawoo Louga fee laa jaar ci ñoom fi ñu dal. Fekk naa fa kenn, benn kenn laa fekk ci xale yi, ndax ñoom dañoo dem défilé ji 4 avril bi, ñoom ñëpp ñi dese kàttan dañ leen a yóbbu Ndakaaru ñu défilé ji. Ku ñuy wax Nduur laa fa fekk, tey sax laa koy door a gis, ndax aussi dafa bokk ci yoon nga jaar ci ñoom. Donte waxoon na ma ak région ak chef de service régional bi, ndax bi ma sëñ bi wooyee sëñ Cheikhu naa ca njëlbeen damaa defe noonu ba ma ko waxee daf may wutloo ku ko def, ba ma naan ko ki yor Louga léegi maa ko tàggat, ndax noo defandoo région Kolda mu nekk sama départemental Vélingara, bon gérer ak man daaka ba 3 at. Ñu jëlee ko fa, ñu dellu si ma, moom ñu affecté ko Podor. Bi ñu demee ba may jox région Louga, laa ni colonel bi région Diourbel, astaghfirullah, laa ni colonel bi région Njaareem, Touba mooy dënn ba, te Touba am na ku fa xas nekk gradé bu fa nekk yàgg na fa, am na 5 at foofa mbaalu ko ëpp. Bon am na doxin woo xam ne du neex a soppi, te man bu may dem Touba damaa bëgg bu ma demee ka fa nekk di dox ni may doxee. Mun ma la na ci pexe, ma ne ko ka nekk Touba da nga ko fay jële, ma wut ko fa ñëw. Waaye nag ki nekk Touba bu fiy jógee day dem foo xam ni dana ci gis boppam. Ci lañ koy jëlee Touba, nommé ko régionalu Kaffrine. Ginnaaw Yàlla loolaa indi ñu jox ko région. Kayita mi ne yor Louga booba ma nga Podor, ma ni colonel bi kii laa bëgg nga indil ma ko Njaareem, ma yóbbu ko Touba. Loolu moo indi Kayta Touba, mu yor Touba moom it li naan ñaan bu nangoo rek la jël borom mbaa bokk la jël na ma man, ndax dem na génn na région bi, Ndax bi ñu demee ba région Louga ka fa newoon retraité ñuy wut ku ko yor, tama cosaanoo fa, mu bokk ci li may tiitaroo, li may sagoo, donte hiérarchie bi tudd na turam, man maa insisté ni nañ ko fa yóbbu. Ndax Louga tamit daanaka dafa mel ne ni ñuy traité Touba la ñuy traité Louga, ndax Louga am na Daaru Muxti. Bi ma yor Daaru Muxti Louga laa jógee. Bon, régional bi nekk Louga war na nekk régional boo xam ni dana war a mën a bayee ndeyjoor, dana war a mën a bayee càmmooñ, maanaam dana mën a def texte bi ni ko tubaab bi waxee, waaye dana mën a jël contexte bi, maanaam li nga xam ne mooy dëgg gi nu koy dund fii. Ndax loolu rek mooy mbir mi ci hygiène, mooy mbir mi ci fànn yi li ñuy liggéeyal état bi yëpp. Mooy boo ñëwee texte baa ngi nii nga yor, du ngeen tàggoo, waaye contexte bi fekk nga ko fi. Te léeg-léeg dana gudd ba doo ko mën a tëb, léeg-léeg it mu gàtt ba doo ko mën a burunglu. Moo tax bu ñëwee da ngay jël texte bi, jël contexte bi, daal di koy boole ñoom ñaar, doxal ca. Bu contexte bi waree war texte bi, nga teg texte ba fële, doxal contexte bi. Loolu moo tax Keita dem Louga. Bi ma sëñ Cheikhouna waxee, sama xel ci moom la demoon, waaye dafa mel ne dafa ni ma moom man la taamu woon ma ñëw. Mayit mu mel ne rek bon ku ñaan liñ naan ki nga xam ne moo ragal ci néeg bi ak ki bëgg ko wéttali, ubal bunt bi du leen boole. Jataay bi la ma ko waxoon mooy it jataay bi bu doon ni dañuy ñëw fay pour def ko, danaa ñëw fay pour def ko, ndax ak defaru dong ci ne. Bon daaru bu ma dikkee ci li fi newoon ci problème hygiène ci daaru ca yooyu jamono soppeeku na lu bare bari, ndax man bi ma ko yor booba noo ngi xintewoo sancaan bu ñëw rek nu fexe waxtaan ak yow ba nga am wanag, fexe ba aussi ndox mi ñu koy gën a sàmm di ko gën a saytu. Ku ne xam na ni lu ne def nañ ko ci, xëy na ndox mi ba léegi ni mu war a toll, ni mu war a mel melagu ni ci dayoo ci ni mu war a toll, quantité bi matagul, qualité bi matagul. Li may wax nag du wax joo xam ni lu yàq dara la, waaye dañ koy teg ci aspect scientifique, ndax dañu wax ni nit ku nekk war na am nangami litre ndox ci bis bi. Loolu li muy yittewoo ci la léppam nekk. Loola nanu fexe ba àgg ca, nan ko bu nu ko jegeet nanu fexe ba àgg ca, nanu fexe ba ndox mi di xelli suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Loola ci quantité bi la. Ci qualité bi ndox mu bari matière minérale yu ci seey moo indi cafka gi ci nekk, mel ne dafa am xorom, moom tamit dana am influence, dana am ay am na ay jeexantal ci wàllu conductivité bi, waaye ci wàllu cet gi ak sell nga gi ci wàllu naan amu ci benn jeexantal, amul benn sikk ci wàllu nëbtu li feek ñi ngi koy jaarale fi ñu ko war a jaarale, di ko def ni ñu ko war a defee. Maanaam mooy SDE bu jëlee ndox mi, bu ma nee SDE mooy langage général bi rek, waaye daaru bu fekkee ni si comité bi jël nañu ndox bi mu jógee ca forage ba, buy jógee ca forage ba dafa war a jógee ak kell nga goo xam ni forage bu ci nekk war naa am benn pompe doseuse boo xam ni moom lañ ciy taqale mu ànd ak ndox mi. Bu pompee bërigob ndox am na lu mu war a àndal ci ay millilitres ci eau de javel boobu mu ànd ak moom dem ca kaw. Benn forage bu ci ne war na ko am. Ndox mi bu jógee ci kaw mbànd ma ba wàcc jaar ci biir tuyau yi, bu dawee bu dugg ci kër gi ba nga ubbi sa robinet xelli, war nga cee nemmeeku des ci xet ak caf ko lu nuroog eau de javel, ndax loolu moom la ñuy wax chlore résiduel, moom la ñuy wax ndes say xaarandi pour beneen pollution buy ñëw ultérieurement, maanaam beneen taq-taq buy ñëw. Maanaam dañ ciy def liñ ci war a def, mu defar ndox mi ba mel na mu war a mel, waaye du tee mu am fa lu des loo xam ni loolee mu des mooy xaarandi leneen lu naaw dugg ca feeg 24 heures. Moo tax ndox mi denc ko ci kër gi aussi dafa am i dencin, faaw nu di ko làq, nu ko denc fa nga xam ni du sikk, du am sikk. Gannaaw ba mu baaxee fa muy jógee jaar ci tuyau bi ba ñëw ba ci kër gi, bu ñu ko rootee fa mu war a dem dañ ko war a saytu ba mu mën a num tudd. Bu ñu ko xoolee tamit te mataliwul ci wàllu laabal googee ñu ko war a laabal, ndox moomee warees na ko mën a laabalal suñu bopp. Ndax léegi ci marché bi damay wax naan am na ferñeent woo xam ni yomb na jafe, yomb naa am ci koppar, yomb naa am ci gis ko, maanaam dafa am accessibilité financière ak géographique, muy eau de javel, te mu nekk posonu doomu jàngoro ba nga xam ni moom du dëkkuwaale mukk Ak benn doomu jàngoro ci ndox mi boo xam ni dana làgga, dana gaar nit ñi. Nit ñi nag li leen di gaar ci ndox mi mooy ndox mu bon mu am doomi jàngoro yi nga xam ne si ñoo ciy dugg jóge ci àll ba ñëw di indi ay biir yuy daw, di indi ay woccu, di indi ay saani biir, di indi ay xiibon ci xale yi nga xam ni ñooy nàmp ak parental yi, ba ci xale yi nga xam ni dem nañu ba am ay 7 at sax, loolu dana leen topp ba ñaare seenu dund seen danañu xaw a danañu xiibon léeg-léeg làmpañ, te la koy waral mooy ndox bi nga xam ni melul ni mu war a mel. Bu ma insister ci ndox mi, dafa fekk ni ndox, comme ni ñu koy waxee, dañu ko yittewoo fu nu toll ci waxtu nekk ak fu nu nekk fu nekk. Bon, bu fekkee ni si dispositif hydraulique bi fi nekk bàyyi nañu xel ci loolu, xayrun. Bu fekkee bàyyiwuñ ci xel, loolu day daal di wax tax ñu war cee mën a jóg xool nu ñuy def. Ni ma koy waxee toujours, waa Touba ci fànn googu, waaye ba léegi ñoom seen jafe-jafe mooy loolu. Ndoxum Touba bi nu ko mujjee càmbar ci googu fànn, def nañ observation yi, waxtaan ci ak comité ndox mi, waxtaan ci ak maire yi, waxtaan ci ak ñi ñu ci war a waxtaanal, waaye bari na ay jéego yu ñu ci war a dolli, ndax ndox moo xam ne si tuyau bi bu rombee sa buntu kër, am nga sañ-sañu daal di woo plombier mu bënn, nga daal di cay roof raakol ba, nga cay roof daal di kole, bu kol ga dëgërul nga dagg sa chambre à air laxase ko. Ndox moo xam ni da ngay gis ci mbedd yi ñu gas fos, di gas seen fos ba jot ndoxu tuyau ndox, déeg ko fa, gasaale ba mu ne ci biir. Maa ngi fi image yoo xam ne si dama naan du ma ko wone, ndax boo ko dee wone léeg-léeg day doy waar. Tuyau ndox baa ngi ci biir fos bi, ñu tabax fos bi ba mu pare, ñu defar ko kubéer, bàyyi tuyau ndox bi ci biir fos bi, ubaale ko. Loolu moo nuy daaneel ci mbirum rek cet gi. Ñu ñëw ci fos yi mbedd yi. Fos yi ci mbedd mi, sama màggal gu njëkk 2020 Touba, fukki plainte ak juróom-ñeent yoo xam ni ci diggante ayu bis rek la, ay oto yoo xam ne yëpp ay oto màbb dugg ci fas. Oto bu màggal si, ab car wala ab particulier sax am na ci, am na ay camions yu doon kii di droité di gaare ci kaw fos mu pëtax ànd ak moom. Loolu 19 am nañ ko ci ay cas. Bu ngeen seetloo féet, xam naa ne du fi ñàkk, xëy na du feeñ waaye du fi ñàkk. Waaye fosu mbedd moom ci kër yu toll ne kër yi nu am Daaru Musti ak Touba, boo ko méngalee ak kër yi nekk réew taax, nu ñuy am nattu am réew, am kër réew taax fa la nu ko am, daanaka guddaay bi 15 mètre la, yaataay bi 10 mètre, muy 150 mètres carrés. Du 150 mètres carrés yooyu, suñu cité hygiène benn am ca Rufisque, ñëpp moom la ñu am. Man sama garage, sama fos mooy sama garage, moom fa la oto bay dugg. Sama xarit bi ma dendal, fosam mooy néegu xale yu góor ya. Keneen ki des fosam mooy ëtt ba ca la ñuy añee. Loolu pour won leen ni leen fos mën naa ne ci biir kër. Bu ci néewul rek danoo bëgg a yaatal ci jëmale ci mbedd mi. Waaye fos bu ñu ko defaree ni ñu ko war a defaree, gis ngeen toilette intérieure yi léegi ni mu def, dañuy am kii, amul benn problème, amul benn nuisance olfactive, maanaam benn xet wala benn dara lu muy indi. Fos bi mën naa ne ci biir kër gi te kenn dara du xeeñ. Mais fos boo xam ne dañ koo jël, ku ne def sa fos ci mbedd mi, ñu rangaloo, donte mbedd yi yaatu nañu tamit, kër yee gën a yaatu, te mbedd jogowul fos. Fos yi xëj nañ ci kër yi, nañ leen delloo ci kër yi. Maa ngi fàttaliku bi ma yoree région Louga 2000, 2004, 2005, am na jàngoro ju ñuy wax choléra ju fa fii woon, metti woon lool. Am dëkk bu mu dal, ñaari dëkk yu mu dal. Li tax ñu gën a ràññee ko mooy dafa am ay daara, muy daaray Kokki ak Nayobe Gay. Nayobe bi ñu demee ci loolu, bi ñu ci waxtaanee ba dem toog nii, ñu toog ca penc ma, ci jàkka ja ak sëñ bi, waxante ba xam, mu laaj la koy sabab, nu wax ko ba agsi ca yooya. Ba mbir ma jàllee, dafa ni ma nu ñu def, man ko yoon de da koy tere. Mun ma nan ñëpp dindi. Man ko sëñ bi, yoon da koy tere, waaye contexte bi da ko nangu. Contexte bi mooy dëkkun bi. Foo ñëwee nit ba Daaru wala ba ñëw ba Touba, nga ni leen nañu toj fos yi ci mbedd mi, contexte bi du ci ànd. Mbaa boog dana am lu jiitu lu ñuy waxtaane, ndax bu ñu ñëwee def li yoon wax rek, mooy kenn ku ci nekk bu ñu la fekkee, non seulement da ngay dindi fos ba, mais alamaan bi gën a tuuti 200 000 la tàmbalee ba 2 millions. Bon, da nga toj fos ba, defaat fay alamaan lu war a mën a defaru fos. Te bu boobaa, comme ñi nu yilif tamit dañuy dégg woote bi yërmande bi Kilifa yi diine yi di woote, bu boobaa yërmande day jóg. Am na ñooñ boo màbbee seen yos mën nañoo fay defaraat ci biir, waaye am na ñooñ boo bu ñu màbbee seen yos du ñu num. Loolu laa wax sëriñ ba ca nayobe bi mu demee ba ci biir dafa recensé ña mën a defar defar, ña mën la defar moo leen defaral, ñu dindi ko. Bon, gis ngeen ni li muy jar. Li ñuy wax hygiène daal mooy bu ñu dellu si waatoon di wax définition bi naan mooy lan, mooy bépp yëngu ak bépp pas-pas ak benn xarañte boo xam ne si dana tax nit ki mën a aaro ci jàngoro yi. Kaaraange nag bu ñëwee dafay daal di opposé wu ak mpaj. Sénégal dañoo am un ministère de la santé et de l'action sociale. Ministère de la santé moo ëmb lépp ndax nun ca la nu bokk. Mais bu ñu yemee, bu ñu jëlee baatu santé bi, dafa mel ne li ëpp doole ci li ñuy def dañuy gérer la santé, dañuy gérer la maladie, gérer wuñu la santé. Loolu mooy maanaam gérer la maladie mooy dañuy saytu jàngoro yi, paj jàngoro yi, moom leen moo ci lañ gën a taxaw aar wér-gu-yaram gi. Mooy lan? Mooy aar wér-gu-yaram gi li mu laaj ci ay moyens ci prévention moom ci boppam au niveau de l'État, loola dafa matagul ba léegi. Te it li ci ëpp doole nga xam ne dañ ko war a def ci kër gi, ñàkk xam tax na boroom kër gi nga xam ni moom la poosam di yëg bu dépense amee, bu wopp amee wala loolu moo koy yëg, moom ci boppam sax demagul ba def link bi, maanaam ba taqale cet gi kër gi war a set ci wàllu naan ak lekk ak dëkkuwaay ak wér-gu yaram waa kër gi, taqaleegu leen. Bu demoon ba taqale leen dana gën a feddali taxawaayam ci kër gi, dépense bi muy joxe, ni muy joxe ceeb ak diw ak suukar, saabu ak eau de javel dana ca bokk. Nañuy taxawoo néeg yi di ko fobeere dana gën a taxaw ba wanag ya musiba du ca jógee di dem ci ndox yi wala muy dem ci lekk yi. Bon, dama bëgg wax ni nit ñi set nañu de façon générale nii, mooy bu ma génnee danañ ma gis ci sama col ak sama yaram. Duñu lu bëree bëri duñ ko mën a wax ndax hygiène maa ngi ko doon junj rek. Hygiène individuelle li nit ki war a def, hygiène corporelle dananu gàtt lool ci diggante bi, loolu yëpp nu ñëw ci. Mais li ëpp solo mooy cet gi nga xam ne moom lañu war a set ci kër gi, nuy boroom kër gi ni ñuy joxee dépense di ko jëndee ordonnance, nañu bàyyi xel ci ni ordonnance bi ñu jënd jàngoro yi ñoo koy joxe. Te Sénégal muy structure de santé yëpp, région bu nekk boo demee, bu ñu liggéeyee janvier ba décembre, bu ñu càmbaree jàngoro yi, natt jàngoro yi gën a bari ci at mi ci région bi, bu ñu defee 10 jàngoro yi jiitu, 6 yi day taqaloo ak cet. 10 yi bu ñu ko limee, 6 yëpp dafa am liaison ak hygiène ak propreté. Hygiène nag ci dimension bi yëpp, ndax dama wax ni hygiène yaatu bi mu yaatu, da ngeen dégg dem nañ ba ci hygiène ñuy wax hygiène de vie. Ngeen nit koo xam ne si gaaw la màggat, wala ab sportif boo xam ne si dafa garder ak ndawam ak dooleem ak kàttanam, ñu ni moom dafa am hygiène de vie. Hygiène de vie mooy maanaam dafa dund dund bu sell, dund ba ca la muy lekk, ca la muy naan, ci ay nelawam, heure dalloom ak heure liggéeyam, ak la muy sol ak la muy jëfandikoo ak yaramam pour seetal yaramam, ak lépp loo xam ne si loo jëm ci moom, ak cetuk loxoom ak lépp. Loolu la ñuy wax mooy boo ko jëlee ci sport bi ni ma ko waxee rek, hygiène de vie boobu ñuy wax. Bon, mën na noo jàpp ne ñun ñëpp hygiène de vie boobu moo nu tënk ci lañu war a dem en tant que borom kër, ndax kenn ku ci nekk fii boo dul borom kër it nekk nga jëwriñ ci kër. Nanu bàyyi xel ci biir kër yi ni li ñuy jariñ ci wàllu cet, li ñuy jariñ ci wàllu cet, service d'hygiène du ñëw defal nu ko. Xanaa kay service d'hygiène day ñëw di fàttali ak di soññe, muy volet bi nga xam ne si mooy yeete bi ak teew. Mais ñu dañu waroon teg beneen côté bi nga xam ne si mooy côté répression bi, maanaam karwaas gi nga xam si moom la sol tenue bi te ñu jox ko ko, te nga xam ne si moom mooy alamaan yeeg daan yi. Loolu moom laay wax toujours xale yi, service d'hygiène mooy li gën a yomb, man ko du ngóora. Ku def lii amende bi lii lay fay, te li muy fay yow sàkkoo ko, kayit yu la naan lii lay fay indi na ko ba pare, ni la bu tuuree ndox ci mbedd mi nangam ji lay fay. Waaw, topp kooka fayloo ko du ngóora. Njàmbaarte néew ci njàmbaarte ja mooy fexe ba ndox moomee mu tuur ca mbedd ma, nga wax ak moom ba mu xam ni gàllankoor la indi ci boppam ak famille am ak dëkkandoo yi mu nekkal ca loolee mu tuur ca mbedd ma.
Indi ko ba mu xam ne ndox moom mu tuur ca mbedd ma, salte ba ak la mu yor dana wëlbatikuwaat, weñ yi dugal si waat ko ak jur gi ak tànki nit ñi, indiwaat ko ci biir kër gi, musiba bi dellu si kër gi. Bu boobaa mu ne bu ma ko fa tuuree day dellu ci sama biir bi, bon du ma ko fa tuur. Foofu la ngóora li nekk. Bon ñëpp mën nañoo def police de l'hygiène, ñëpp mën nañoo def répression, waaye li am solo mooy nit ki di gis na ñoo xam si ay nit ñoo xam ne si xaw ma dëgëral ba, mais xale yi dañ leen di topp, di leen woo, fayloo leen ci benn infraction. Fii ba déwén boo demee fekk fa infraction bi sikk soo xam ne damaa ñëw fekk sa kër. Pour man li ma war a def mooy nu waxtaan ba bu dul lu mën a dañ léegi léegi ci saa sa saat, nu joxante daje. Ni ma leen doon wax ni leen fii 98 99 am na projet bu ñu ma fi kii muy waa Banque mondiale, ay wanag la woon yoo xam ne si amoon na fukki ay wanag yu doon dem ci kër yi, doonte bariwuloon, ak quelques wanag yu doon dem ci daara yi. Yooyee jamono dañ doon def kër gu nu ñëw te amul wanag, muy cooroon waxtu wi ñuy róoji, nga laaj ñu ni la baykat la. Waaw, kooku boo ko dee amande lu muy fayee? Bu xëyee lu mu dundale kër gi lay wax. Waaye dañu koy topp, fiché ko, topp ko ci nawet bi, topp ko bu ñaari weer yu ne ñu dellu si, mbaa nangam ju ne ñu dellu si, ba keroog muy tereet di taxaw ba mu jaay lam am ca mbay ma, duñ tàggoog moom bala nu ko bàyyi mu defar wanag. Bonte wanagu yaa Seex lay doon it dana am wanag. Donc liggéey bi noonu la leen, noonu lay dikkee, noonu lañ ko gisee. Ndax infraction bi li fekk jubbanti wuñ ko, maanaam corrigé wuñ ko, ndam amul ci ki koy wër. Bokk na ci mission yi ma leen waxool, recherche et constatation des infractions en matière d'hygiène, maanaam dem wëri rëq-rëq yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def ci wàllu cet, infraction yi ñuy def. Waaw, boo ko wëree ba gis ko, convoqué borom, bindal ko kayit mu ñëw. Man damaa defee ni ca pandaw jaw mooy nu fexe ba mu jóg fa, ba infraction ba jóg fa, muy borom kër gi, muy agent bi ko séq ak moom. Foofu la seen ndam di nekk. Donc bu ñëwee rek nga fayloo ko mu dem te xamul njariñ la, xamul ni lam koy kéel nangam nangam, bu boobaa tamit daanaka la ngay def amul solo. Moom ni mu loolu nag tekkiwul ni kii ñëw di agent d'hygiène amul droit convoqué la fay loola, ndax moom maanaam du mooy sos amende bi, du mooy sos infraction bi, du mooy sos, du mooy appal na muy toll ak na mu dul toll. Dañ koo tënkal ci loi, jox ko ko, noonu lay doxale, day appliquer rek. Waaye li am solo te rek mooy ñu xam ni kaaraange gi, hygiène bi ak sunu dundin ak sunu wérgu yaramu kër xale yi ba ci seenum xel, ndax bu nit lompañee ciy cër mën na lompañ ci xel. Moom laay wax naan xiiban gi topp xale bi mu manqué deret, am ay saan, parce que nekk na, jël na ndox mu war la jël wala lekk mu war la jël wala ya anam ya fexe ba mu ami saan. Saan yooyu ñuy wax tuddeeful, des na ko tudd, ndax buñ ko tudd bu ñu dana jàpp gone ga di ko ngacc muy ñiis, ñu naan dafay nangam ak dafay nangam, dafay nangam, buñ xamul lan la mooy dem jàpp xale bi ba faf ñàkkal ko deret, maanaam day dem ba dafay anémie. Xale bi anémie dana di tardé lu bari lu mu war a xëy ca daara ja, dana di manqué lu bari, moom la ñuy wax absentéisme. Bu dee ca daara yi école baat tubaab jaat, même chose noonu la. Bu dee xale bu dëgër war a dem ca tool yaat, ku ne xam na ne bu xiibonee njàmbaaru tool ga du dem. Bu xëyee war a landangu wala mu dëpp néegu lu toll ni dénd bi, bu demee wala mu war a jàpp ci machine bi ba une heure mu wàcc, ba wutul balaa yor yor mu xeexat wàcc. Bon, dañuy wax ni cet googee, ñàkk cet googee mooy topp gone gi, topp ko sax ba ci am xelam, ba ci ëllëgam, ndax bu fekkee lompañal na njàng ma, lompañal na ëllëg la ngay am ëllëg. Ndax mën nañoo wax ni léeg-léeg sa ëllëg dafa taqaloo ak sam njàng, sa ëllëg dafa taqaloo ak sa ndaw ak sa wér-gu-yaram. Bon, li mat a jàpp rek mooy googu fànn noonu la. Mun nu cof feneen it, cof ci mbirum cet gi. Cet gi ëpp solo ci doomu aadama te nu xaw ko di sàggane mooy cetuk loxo yi. Jógal sangu ji, bareetul luñ koy wax nit. Boo ragalee ndox ba mel ne man it, tàngoor yi dana la tax ak poussière bi dana tax ba faaw nga bëgg a xëppam ndox. Bon, foofa amuñu fa problème. Waaye cet gi nga xam ne moo cet gi ëpp solo mooy loxo yi. Gis nga lii ñu ràngale fii yépp di ay xéewal war a ndogu ak feneen ak feneen, ay loxo rek a koy defar, ay loxo koy defar. Ca defar ba Moo tax toujours dañu naan toujours xew-xew yu mag yi, grande cuisine yi, màggal yi ak yooyu, am nañu bu ñu ñëwee dañuy am commission bu ñuy liggéeyal boo xam si moo yor yooyu mbirum raxas. Bu ko dañuy jëm ci waañ wa, ña fa nekk xam nañ ni ay jigéen lañ, yàgg nañoo raxas, yàgg nañoo raxasu, yàgg nañoo laabal, waaye du tee dañ koy ànd ak ñoom di leen ko gunge ca googa fànn. Ndax ñam yi nga xam ne du jaar ci safara, ñu koy wax crudité, buñ ko defaree ba pare lu ca taq noonu lay demee, noonu lay demee ci biir. Du lu ñuy tàngalaat, du lu ñuy raxasaat. Loolu lu mat a bàyyi la. Donc cetuk loxo yi faaw nu bàyyi ci xel, ndax lépp lu ñuy xéewloo rek loxo koy gunge dugal ko ci gémmiñ. Donte dañuy lekki kudd, léeg-léeg nga dégg ñu ne raxasu leen, kii ni du ma raxasu, jox ma kudd, du may kudd laay lekkee. Waaye kii lekki kudd sax raxasu da ko war, ndax loxo bi day dugg ci ndab li. Kii lekki kudd sax, bu nit neetee damay lekkee kudd jarul raxasu, ne ko dama raxasu ji. Ndax bi ma jógee fii, bi ma nee cëpp Daaru Musti léegi, donte jàpp naa fi ci diggante bi ñaari yoon fii ñu ma dalal, ñaata nit laa nuyu jox leen sama loxo. Lu ma bàyyi ci seen loxo ñoom ba ma leen nuyu, sëñ Mbay, yow mii ma dalal, sëñ Mohamed, ba ma la nuyoo, li ma bàyyi ci say loxo ci li mënu koo xayma. Xëy na yow it kasaalika, li nga bàyyi ci samay loxo mënuñu koo xayma. Bu fekkee ni si ci lislaam yaatu na yaatu ko toll ne taxawal na juróomi yoon raxasu. Raxasu moom mais baax na waaye doyul, mooy njàpp mi laa bëgg a wax. Ndax tilim bi nga xam ne si mooy tilim physique, ndoxum kese du ko dindi. Ndoxum kese dana laabal, dana dindi sobe ba mu set wecc, dara du fa des. Waaye ndoxum kese du dindi tilim joo xam ni dafa dugg, ñaq wi ànd ak ñaq ak poussière, ak liy niin ak li ngay jàpp ak foo teg sa loxo, volant bi ngay dawale sax tey, sa volant oto bi, kenn ku ci ni nga fonk sa oto bi. Boo demee benn tey dugg taxaw, ñu ñëw def prélèvement ci kaw volant bi, tooyal wateen wi ñuy tooyal, xoos ko ci volant bi, génnee ko, dugal ko, càmbar ko, buñ ci génnee ay doomi jàngoro, da nga ni dootuma dawal oto bi. Bon, loxo dafa baaxoo taq, moo tax mu yelloo raxas. Waaye nag raxasum loxo ndox ak saabu la ñu wax. Raxasum loxo ndox ak saabu la. Gannaaw bu ñu génnee ba dellu si ci kër gi, bala ñoo xéewlu ci ñam yi, bu ñu génnee ci wanag yi ak bépp occasion bu mën a am pour raxasu ko ba set rek. Surtout sunu sang si nga xam ni taaliba bu mel ne man nga xam ne fu mu jógee ak nu mu mën neexee, bu ko ne sax mu ñandoo loxo bi ñëw, te bu leen joxee loxo ñu jël loxo bi, ndeysaan. Du ñu dàq kenn, du ñu bañal jël loxo kenn. Donc moo tax damay wax toujours aussi ni ñi nekk ak ñoom nañ leen di gën a jàppale ci googu fànn, ndax setal loxo bi du foo toll rek ku nuyoo nga dem raxasu ji. Nañuy sol gant léeg-léeg, bu ñu sumee gant beet am na yeneen jumtuwaay, alcogel yi ak yeneen serviette yoo xam ne si dañuy imbibé, dañuy da dem tuddati, yooyu yëpp yoonu ñoo ma ko gën a xam, ñu ngi koy jëfandikoo. Waaye dama bëgg keneen ku ci jot ci tamit nga koy def, ndax loxo yi taq nañu taq goo xam ni, te lu ñu taq, lu ñu laal taqal ko, te lépp lu ñuy jëfandikoo lu ne loxo koy laal, loxooy laabal, loxooy leel. Bon, loxo yi dañoo war a set ci googu set. Ci cetuk doomu aadama, loxo yooyee wey yi nañ ci bàyyi xel. Nanu bàyyi xel aussi ci sunu jëmmi bopp, sunu kanam ak sunu apparaître ni ñuy génnee, ci di toppatoo sunu yaram, surtout sunu gémmiñ. Li may wax ni yéen a ma ko gën a xam. Lu tax njàpp mi indi ñetti yoon gallaxndiku, xam ngeen ko. Bon, gémmiñ dafa nekk loo xam ne au delà, maanaam gannaaw bu fekk taq na, am xet goo xam ne si du neex a xeeñ. Waxuma la taq ga, waaye taq googee day dem ba indi jàngoro ci bëñ yi ak siiñ mi. Siiñ day wopp, bëñ day wopp. Wopp bëñ moom ñëpp ñu bare bari xam nañ ko, ndax kenn ku ci ne peut-être mas ngaa tëdd ba guddi mettitu bëñ yee la, bëñ ba daa bënn. Bëñ boobee bënn, la ko bënn xam ngeen ne du caaxaan, ndax ba mu saxee, ba ko Yàlla indee mu sax bënnul woon, dafa matoon sëkk. La ko jàpp gas ko ba mu defub reen, loola mates naa bàyyi xel. Te ñàkk a saytu sa gémmiñ boo bala ngaa tëdd ak boo yeewoo, boo ndékkee bay génn di dem. Socc bi léegi ni ko lislaam indee gën ko ne fonke ko lool. Socc bi, xëy na nun ñëpp yoratuñu ay socc sump mbaa socc kew mbaa socc bu mënti doon di socc. Bu njëkk dafa doon kii lool. Sama poos bi boo ko làmbee da nga ci gis ab seetu, da nga ci gis ab jartu, da nga ci gis ab socc. Ba nu gone, ba booba lool woon, waaye léegi mel na ni dem na. Waaye dem na tamit, beneen socc ñëw na, tubaab bi indi na brosse à dents. Am na fépp. Moom it day raxas gémmiñ ba mu set wecc, boo ko defee bëñ bi du bënn, siiñ mi du gajaf, ba nga xam ni beneen wopp la indi. Ndax bëñ yu bon kët moo gën a gaaw ci cardiaque. Ay nit bëri na ñu def arrêt cardiaque Te ñu ngi ko jëlee ci bëñ yu bënn, ndax bëñ bu bënnee am na abcès, moom la ñuy wax abcès. Abcès foo ko dégg mooy taab, taab foo ko dégg am na dëtt. Dëtt ci bëñ nag ak reen ba bu demee, maanaam circulation sanguine ba ca biir deret ja, bu fekkee yóbbaale na ca dëtt ja lu néew a ko bari, bu duggee bu àggee dafay daal di dafay indi problème cardiaque. Moo tax en général boo bëggee mucc ci problème ci mbirum cardiaque, mbirum jàngoroy cardiaque xol, na sa gémmiñ di set bala ngaa tëdd. Diiru noo ngi toog di waxtaan dem ak ñëpp, xëy na lool sax kiiwul, waaye fa ngay tëddee, diggante ba ngay tëddee di dallu, boo defee say lawraat ba tëdd ba ni baasin Yàlla jàmm, na fekk gémmiñ gi set na. Jëlal soccu, boo yorul boros jëlal soccu, woogu kaw woogu suuf, gallax ndi ko tuur tëdd. Bu dee yor nga yëfi tubaab, soccu tubaab, nga borosu. Borosu tubaab tamit dafa am nooy borosoo, fi ñaam wi ne nga koy génnee noonu nga war a borosoo. Kenn borosu di def nii, da ngay borosu di jëlee ca kaw fa caxum bëñ ya jëme ci cati bëñ yi. Bu dee siiñum kaw da ngay jëlee ca kaw wàccee, bu dee bëñu suuf, gëñi suuf da ngay jëlee ci suuf yéegee, ndax la dugg moom looloo koy mën a génnee. La nekk la ca roofu nga xam ne si bu fa yàggee day indi acidité, day indi commencé di ñor, di soppi xet ba indi xetu gémmiñ. Yooya la brosse boobe war a indi dindi, loola la socc ba war a indi. Socc beet boo soccee woogo woogo lu bari, socc bi ci boppam dana roofu ci sa diggante gëñ booba tamit moom it moo war a indi galax ndiku bi, galax ndiku ba set. Loolu ci cof la rek ci wàllu loxo yi ak gémmiñ gi. Gët yi tamit faaw ngeen bàyyi ko xel, ndax nit moom laago benn baaxu ci, waaye ñàkk gis moom gën na metti, ndax sa lenn balaa lenn sotti faaw ñu gindi la. Te bokk na ci sunuy jàngoroy gët yu bari, même xeetu gumba yoo xam ni noo koy def, noo koy jox suñu bopp, ndax dana nuyoo nit mu yor doomu jàngoro bi, nu pare toxoñu ba pare duñu raxas sunu kanam ni ñu ko war a raxase ak saabu. Ndax waxoon naa léegi, dama koy bamtuwaat ba mu toll, ndoxum kese mu laab dana laabal dindi sobe sépp, waaye tilim ji nga xam ne si dafa incrusté wu, maanaam dafa dugg. Bu dee yére bi boo ko xoolee mën nga ko màndargaal ci gàkk-gàkk, muy lu bët mën a tegu, lu bët mën a tegu mbaa lu loxo mën a làmb même, ndax fii bu fi dara dëppoo loo xam ne kada daan na wow fi, bu ma làmbee danaa ko daj, loolu saleté physique la. Booba saleté raxas rek ak saabu, maanaam luy xëpp moo koy dindi. Waaye beneen saleté bi nga xam ne si aussi war nañ ko bàyyi xel mooy saleté microbienne bi, maanaam taq-taq doomu jàngoro. Boobu tamit moo indi la ma doon wax ci loxo yi, waaye aussi moo indi nuy pompe ak di décontaminer. Defe naa Covid bi tax nañu bëree bëree bëri mokkal nañu loolu léegi. Fexe ba muy fi ñuy li ñuy jëfandiku suñu jullikaay yi sax léeg-léeg war nañu muy barab bii, war nañu 2 weer 3 weer yu nekk ñu indi loo xam ne day rey doomi jàngoro pompe ko, ndax dañuy ñëw dugg ak suñuy dàll, dañuy ñëw dugg ak suñuy nem tuddati. Fi nga sëgg dëpp sëb jë, dëppaale bakkan bi di wax la ngay wax, say lor di kii, bu fekkee yor nga yenn jàngoro joj mën nga ko faa ba. Moo tax en réalité ci Covid bi wala nam tuddati, boo doon dem fenn ñaan yóbbaaleel sa jaada, ndax mën ngaa dëpp sa jë, dëpp sa kanam foo xam ni dëpp na fa bàyyi fa doomi jàngoro yi gën a banaal gën fee bari. Te nam tuddati moom dégg ngeen ñu naan feebar boobu ñuy wax sëqët su mag si, sëqët su bon si. Man dama naan sëqët su bon amul, nañu wax sëqët su mag, muy tuberculose. Dafa mel ne lu fi yeekuwaat, ndax nit ñi jëlatuñu seeni matuwaay ci niñ ko daan jëlee, ndax wàllante bi lu ñuy noyyi la, newul ci looy lekk mu jaar ci sa, ndax fii lu fi jaar ci yenn xeetu jàngoro yi bu demee ci biir biir bi, tàngooru biir ba moom du ko may mu noyyi bay wàllaate. Bon, jàngoro yi nga xam si noyyi safalante moo koy wàlle, xam ngeen ko, lu mel ni grippe bi mi ngi daw fan yi yëpp, bu duggee ci kër looloo tax du bàyyi kenn, ndax bu fekkee man ak yow nekk nañ ci benn fu jege yow foo xam ni boo noyyee li ngay sànni mi ngi ci biir li may ñoddi, bu yàggee danaa ci jël doos bu ma ko jox. Donc loolu tamit, loolu lépp lu nu war a bàyyi xel la. Dama ne woon xëy na li doon ëpp njariñ mooy bu amoon na am laaj ak tontu, waaye comme cate na lool, xam naa ni kii bi cote na. Bu fekkee am na loo xam ne si ñor na kenn te mu bëggoon nu wax ko, sëñ Kara, nu kii ci, ndax yaatu na yaatu goo xam ni mi ngi mel ne rek benn murid bu ñu yebal xel koom ni la ni ko demal bay. Boo demee ci jenn daara ngay mën a dal, te boo demee ci daara ji tool yëpp mënoo leen a bay. Mooy hygiène ak ni ñu koy waxee. Bu fekkee am na ci kenn ni ma ko waxee, ñi nga xam ni wóor na ma ni lii may wax ñoo ma ko gën a xam, Bunt boo xam ni ab yàkkali am na ci wala ab leerlu am na ci tamit, bu mënee bu fekkee loolo bu ameet mën nañ ko mën na ci bokk waaw.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci tomb bu am solo bii nga xam ne moom nga ñuy waxtaanal tey te mu jëm ci wàllu hygiène. Xam naa ne mel na ne laaj yi moom bari na, te laaj yi tamit xam naa ne moom mooy génne waxtaan wi. Mbokk yi am na ci ay leerlu yu bari yoo xamante ne war nañu wax nañ ne bëgg nañ ku leen ci andi ay leeral. Xam naa ne bala ñuy jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow rek, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Dañuy fàttali mbokk yi rek
Waaw, bon de mën nañu tàmbali par benn rek.
ne suba incha allah Sëriñ Seexuna Jóob moom la ñuy dalal ci waxtaan wi, moom la ñuy dalal ci jataay bi. Su ko defee mu ànd ak ñun ci daaray Alxuraan yi ak seeni jafeñ-jafeñ. Kon xam naa ne ngir njëkkante waxtu bi rek dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo rot ci te aju ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor wu sell wu tedd wi, di ñaan Yàlla mu nangu jaamu Yàlla yi, ñaan Yàlla mu jéggal ñu bàkkaar yi, ñaan Yàlla mu yàggal fi suñu kilifa yi diine yi. Sëñ Fallou Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar turu mu assasatul Wafa bi xuquuqil iman, di la wax ne waxtaan bi am nañ ci lu kawe njot ci liñ ci doon séntu. Sant nañ la bu baax ci jàppandal gi ak yëpp. Mbokk mi nee na da doon laaj looy digal ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen foosi sangukaay, génnal ko benn tiwo ci mbedd mi rek, buñ sangoo rek ndox mi di wal ci mbedd mi, di taa di dem di dem rek, ñooñu loo leen di dénk?
Waaw, jërëjëf. Boobu buntu sax defe naa ni laaloon naa ci de, waxoon naa ci fos yi, waaye xëy na waxaat ci day am solo, ndax nekk na jafe-jafe boo xam ni man wóoroon na ma ni nit ñi bu ñu duggoon di wax ak ñoom danañ wax ci lu mel noonu. Kenn ku ci nekk bëggoo ko, waaye teewul kenn ku ci nekk yaa ngi koy def. Man loolu mooy xaw a moo ma xaw a jaaxal tuuti, ndax wóor na leen ni du lu baax, wóor na leen ni du lu rafet, wóor na leen ni du lu jaadu. Rafet bi mooy ci bët nga jaar ci mbedd mu rax mu set jub kocc, ku ne xam na ne mbeddi daaru yi nga xam ne si ay 30 ki ay 40 ki ay day jub ak amul encombrement, amul dara lu dul fos du la fi fel. Fos yooyu du jaaduwul ñu koy def ci mbedd, ndax fos ci kër la bokk. Ni waañ bokkee ci kër, noonu la fos bokkee ci kër. Ni douche bi nga tabax di ko jëfandikoo te fos bi di annexe sam dong, maanaam di dañ ko bootal rek, noonu la war a nekk ci biir kër gi. Ndax fos ci biir kër gi, fos ci biir ci mbedd mi dana indi lawal jàngoro, tasaare jàngoro, lawal jàngoro daf gaaw na ci lool. Ndax di sangu ndoxum sangaay, ku ne xam na ni seetul, ku ne xam na ni nam tëddiwul. Am na ñooñ sax defuñu fos, waaye dañoo bënn seenu duus ba nga ci àngal ba, dañoo bënn rek nga xam ne boo sangee day wala ngaan génn, ñu daal di gas. Ñii gas nañu menn pax def cay xeer, ñii defuñu ko sax day wala ngaan di wéy. Waaye allah kullu alin moom biir mbedd mi moom lépp lu salte génn ci mbedd, génn ci kër gi dem ci mbedd mi, nanu jàpp ne dina jógewaat ci mbedd mi dellusi ci kër gi, te bu boobaa day mooy dara njariñ amu fa. Ba pare ñaawal na xar kanamu dëkk ba, ndax ñaawal xar kanam mënul weesu ay fos ci mbedd.
Waaw, kii nii léegi ki nga xam ne dafa def loolu, Sëñ Fallu, yan amaan moo war na dal ci kawam, ban yar lañ ko war na yar ki def loolu?
Dafa doy waar lool, ndax délit la sax. Fos ci mbedd moom délit la. Maanaam boo gisee dañoo dafa am ay catégorie infraction yi. Bii ma lay wax nii nu koy tudd muy moom muy gas sam leeñ